Léegi nag point bi daf ci bokk, parce que point bi li tax mu am solo, dafay régler ñaari mbir yoo xam ne nit ñi dañ ciy wax. Benn bi mooy histoire Zayd. Xam nga dañuy wax ne yonent bi daa amoon benn fils adoptif. May leen déjà alxuraan, yéen ñi ñëw di wax di weddi, foofu la leen alxuraan ngàddee, ndax alxuraan daa reconnaître loolu islam. Parce que aaya bii ñu nekk mi surat 4, histoire Zayd mu ngi nekk ci surat 33, suratu Ahzab. Ndax may leen aaya bii ñu nekk dalay leeralal histoire Zayd, ndax soxnaam soosu mu fase, yonent bi takk ko, ndax kooku dafa bokk ci ñi xaraam wala bokkul ci ñu xaraam. Mais comme li ma doon wax keroog, mais yàlla ñi mu xaraamalul ci ñun, ñu takk leen ak ñu ñàkk leen a takk, ci suñu pas-pasu bopp lay aju. Li may wax ne ginaar dagan na, ku mu soob nga ne duma ko lekk.
Dëgg la.
Kan moo la ci mën a blâmer?
Kenn.
Kenn mënu la ci blâmer. Waaye man su ma waxee ne ginaar dagan na, man dama koy lekk, kan moo ma ci mën a blâmer aussi?
Kenn, Cheikh.
Mu ngi noonu. Ça veut dire que affaire bi foofu la nekk. Te même alxuraan ba mu cay wax, bi mu waxee li muy wax ba noppi sax ci histoire Zayd, dafa am lu mu dafa am lu mu ca teg. Li kay laa yakuna ala al muminina xarajun fi azwaji adhiyaihim ida xadaw minhunna wa taran wa kaana amrullahi mafuula. Nga xam ne yàlla sax ba muy wax loolu, yonent bi def ko doon def, da ko doon def mu nekk su yàlla di wax naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla di wax ne am ngeen ci ndawul yàlla li exemple bu rafet. Mais exemple bu rafet boobu, maanaam su defee dara, la mu def exemple, waaye ndax exemple boobu ci wàllu soxna, est-ce que dafa nekk loo xam ne c'est forcé nit ki def ko? Déedéet, yàlla waxu la forcé, waaye yàlla li mu wax mooy li kay laa yakuna alal muminina xarajun fi azwaji adhiyaihim ida xadaw minhunna wataran. Nga xam ne ngir ñi nga xam ne dañoo gëm ñu bañ a am problème su fekkee ne ñoom bëgg nañoo takk lu mel noona, ñu xam ne loolu am na ku ko defoon. Nga xam ne ki ko bëgg a def bu xam ne loolu yonent bi defoon na ko, ndax xaraamul ca moom. Te lii moo koy leeral de. Lii fii ñu toll nii, wa halailu abnaikum allazina min aslaabikum, day leeral ñaari mbir loo xam ne benn bi mooy histoire Zayd, beneen bi nag moo gën a doy waar. Nga xam ne fii ñu nekk fii ci réew mi, li ñuy tuddee ay ustaaz ak ay imaam ak ay sëriñ ak ñoom ñëpp, wax ji seen loolu ñuy wax daan doom bu judduwul ci yoon ak doom bu juddu ci yoon, yooyu ñuy wax ay du doon noog du maam te yaay jaa ko moom ak nangam nangam, wax ji ngàdd na leen ñoom ñëpp ñu yegg suuf.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que su yàlla waxee ne wa halailu abnaikum allazina min aslaabikum, parce que contraire u histoire Zayd la. Nga xam ne nit ki yow soo amee sa doom, sa doom jooju amoon soxna ba tàqali koog moom, yow ku góor ki nga xam ne yow yaay goro ndaw sa, yaa nekkoon goro ndaw sa, yaa nekkoon nga xam ne sa doom la doon sëyal ba tas ak sa doom bu góor, yow xaraam na nga sëy ak ndaw soosa. Xam nga ni yàlla waxee ci aaya 22 bi, surat 4 verset 22, wala tankixu ma nakaxa abaukum minan nisaa yi, bu leen sëy ak ñoo xam ne seen baay ya sëyoon nañoo ak ñoom, wala bu leen sëy ak seen baay ya ñoo xam ne sëyoon nañoo ak ñoom au sens propre ci jigéen ñi. Nga xam ne yow sab doom wala sab sët niñ ko teree mu sëy koo xam ne sëyoon nga ak moom, yow it sa doom ki mu sëyal ba noppi noonu lañ la teree yow it nga sëy ak moom. Yaa ngi gis mbir yi?
Non, maa ngi gis Cheikh, loolu dafa am solo. Xam naa de si histoire Zayd bi moom, bala ngaa gën a avancer tuuti Cheikh, kon loolu moom si point boobu mooy que ne Zayd moom dafa nekkoon doomu jiitle. Loolu moom moo Dafa nekkoon Waaw, daf ko adopté, nekkul woon doomu jiitle.
Doomu jiitle. Ñoom dañoo wax ne da ko adopté. Ñoom loolu maam ñoom sax ñoo wax da ko adopté, adopté wu ko.
Kon doomu jiitleem la woon.
Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, parce que yonent bi juru ko. Xam nga dañoo wax ne moom ñoom li ñuy nettali dañ ne comme jaam la woon ca ñoom. Léegi mu mujj dem ba mel ni ku ñu adopté ci kër gi. Comprendre nga li wax?
Waaw.
Nga xam ne comme léegi nii rek, des fois nga gis nga dem ci yenn kër yi. Nga gis koo xam ne par exemple say maam, maanaam comme yéen waa kër gi da ngeen ko neex quoi. Wala ngeen am ay doom. Mu xaritoog seeni doom dem ba far dëkk seen kër.
Yow day am.
Xam nga da koy gis.
Waaw, day gis, waaw, rek dafay am, waaw.
Waaw kay, mu dem ba far mel ni ku dëkk ci kër ga. Nekk foofu dem ba am jabar. Mu dem léegi ba tas ak jabar ji. Ndax yow jabar jooju dafa xaraam ci yow wala déet, kooku mu tasal?
Kooku xaraamul.
Parce que amul daraay Deret loo xam ne dox na ci diggante bi, xam nga.
Amul benn lien. Dëgg la.
Te pourtant loolu sax Yàlla da ko lijjanti. Xam nga alxuraan. Man damay wax loolu nit ñi quoi, ma ne ça veut dire que alxuraan c'est extraordinaire. Ba may wax ak ñooñu gars yooyu daaw ci 2024. Ci été bi pour war at sax ni mu gaawee. Maanaam loolu laa leen wax. May leen di yéen da ngeen dul bàyyi xel alxuraan. May leen gis nga Yàlla balaa muy wax ci histoire Zayd, ci njëlbeenu suratu Ahzab la réglé li ñuy wax affaire adoption. May leen soo par exemple soo demee ci suratu Ahzab ñuy surat 33, nga dem ci verset 4 ak verset 5. Yàlla di wax ne maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi wa maa jaala azwaajakum allaay tazaaharuuna minhunna ummahatikum wa maa jaala, foofu la wax ji commencé, wa maa jaala adhiyaakum abnaakum. Maanaam ñi nga xam ne dañ leen koy woowee, nga xam ne par exemple nit ki maanaam dañ la koy woowee yow, wala comme ñun fii tubaab li ñuy wax adoptif. Nga xam ne yow xam nga ne yow nga xam ne comme lu ñu wax enfant adoptif. Yow kii xam nga ne yow juróo ko. Waaye ñëw na takk ci yow, wala yow nga jàpp ko doomoo ko ba nit ñi dem dem ba jàpp ne yow yaa ko jur yow.
Te du sa doom.
Waaw kay, te yow juróo ko réellement. Des fois jël gi ngay jël sa sant ci yenn barab yi nga xam ne da nga koy adopté comme lu mel ne États-Unis wala yooyu, maanaam jël sa sant jox ko. Yàlla day wax ne maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ leen di woowee, loolu Yàlla defu ko mu doon seeni doom, te effectivement du seen doom parce que yow juróo leen.
Juróo leen.
Parce que le simple fait que nga jur ko ak nga ñàkk koo jur, am na lu Yàlla jàngale loo xam ne ci wàllu sëy di nga mën a xam ndax kii doom kii su amoon soxna tas ak moom, ndax di nga mën a sëy ak moom, ndax kii sax fekkoon dafa amoon doom, ndax doom jooju yow mën ngaa sëy ak moom. Yooyu yëpp ay mbir la. Maanaam le simple fait que nga jur ko nga ñàkk koo jur, dafa am lu muy jur. Ndax soo ko juree su amee soxna ba tàqalikoog moom, soxna soosu daganul ci yow. Soo ko jurul su amee soxna ba tàqalikoog moom, soxna soosu dagan na ci yow. Soo ko juree su amee doom moom, doom jooju xaraam na ci yow. Soo ko jurul su amee doom, doom jooju xaraamul ci yow.
Xaraamul ci yow.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Non, maa ngi comprendre bu baax, Cheikh.
Léegi Yàlla mu ne bi mu waxee mu ne wa xalailu abnaikum alladina min aslaabikum. Nga xam ne Yàlla moom deful ñooñu ñu doon seeni doom, parce que suñ doonoon seeni doom rek, suñu amee soxna suñ taseeg moom du ngeen ko mën a takk.
Dëgg la.
Suñ doonoon seeni doom rek, seeni doom yu jigéen ñoom duñ dagal ci yow. Waaye ñàkk a doon gi ñu ñàkk a doon sa doom mooy tax ba moom su amoon soxna ba tàqalikoog moom, soxna soosu xaraamul ci yow. Su amoon doom bu jigéen it, doom jooju xaraamul ca yow.
Yaa ngi gis bu baax.
Non, maa ngi gis bu baax.
Wa halaa'ilu abnaa'ikum allazina min aslaabikum, loolu mooy régler histoire Zayd. Ak li nga xam ne moom la Yàlla wax ci njëlbeenu suratu Ahzab, wa maa jaala adihiyaakum abnaakum, deful ñu ñeeni woowee ñu doon seeni doom. Mu ne zalikum xawlukum bi afwaahikum, mu ne loolu yéen seeni wax la ci seeni gémmiñ rek. Mu ne waaye wallahu yaqulul xaqa wa huwa yahdi sabil, waaye Yàlla moom dëgg gi lay wax te mooy ginde ci aw yoon, wala mooy ginde ci yoon wi. Lu mu ca teg mu ne ud'uuhum li abaihim, mu ne ñooñu nañ leen woowee seeni baay. Nga xam ne su fekkee da nga leen joxoon sa sant, xam nga seen baay, jox leen seen santuk baay, nañ yor seen santuk baay.
Ñu bañ a yor sa sant yow.
Waaw. Mu ne huwa aqsatu inda Allah, loolu mooy gën di yemale fa Yàlla.
Macha Allah.
Ndax mën ngaa def loo xam ne par exemple même soo demoon ba bàyyi koo fi, maanaam say doomi bopp miraas mën na teew. Waaye balaa miraas Yàlla jàngal na wasiya. Soo amee loo koy yëkkati ci sa alal jox ko, mën nga yëkkati sa alal may ko. Sooy def sa testament, ni ngay defalee sa doom yi testament, mën nga koo boole ci testament bi, kenn terewuloo ko. Su fekkee ne dafa yaru ci sa kër. Des fois sax nga gis ñoo xam ne dañuy yor taxawaay boo xam ne sa baay, maam sa doom yi nga jural sa bopp sax yoruñ taxawaay boobu ci moom. Waaye yoruñ taxawaay boobu ci yow. Des fois day am.
Non, day am.
Des fois nga am koo xam ne maanaam yow juróo ko, waaye ñëw na tàbbi ci sa dund, maam yor taxawaay boo xam ne sa doom yi nga jural sa bopp yoruñ taxawaay boobu ci yow.
Non, dafay am.
Maanaam taxawaay bu rafet.
Taxawaay bu rafet.
Ah, ñoo xam ne daanaka seen lépp dañ la caa jiital. Ni nga leen taxawoo woon ba ñuy doon ndaw, suñu màggee it lépp dañ koy mën a taxawu ci yow.
Dëgg la.
Loolu tamit des fois day am.
Non, day am.
Waaye lu ci mën a xew rek ñu xam ne Yàlla deful leen ñu doon say doom. Yow nag mën Yàlla boole gi nga ko boole yow, mën nga caa rafetal, mën nga caa sàmm loo ca mën a sàmm, taxawu ko bépp taxawu bi nga xam ne moom ngay taxawoo say doom. Damay wax ne sax ki nga xam ne da ngay dox Yàlla dugal ko ci sa dund, day mel ni Yàlla day wax ne kii kat ab yaram wala ab formation am yow yaa ma ci doy, yow loo ca mën def ko ca. Yàlla waaye nag su fekkee ci wàllu yoon, mais wàllu sharia, Yàlla dafa am lu mu jàngale. Mooy bul fàtte ne ñu ngi woon ca sharia. Yii yëpp ci biir sharia la. Ñu ngi woon ca sharia. Yàlla wax ne ud'uuhum li abaihim, muy suratu Ahzab, surat 33 verset 4 ak verset 5. Mu ne nañ leen woowee seeni baay. Mu ne loolu kat huwa aqsatu inda Allah, loolu mooy gën di yemale fa Yàlla, maa fa Yàlla. Mu ne fi in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi diini wa mawalikum. Mu ne su fekkee nag yéen xamu leen seeni baay, na ngeen xam ne seeni mbokk lañ fi diine, di seeni allié, di seeni àndandoo. Yàlla nag mu ne walaysa alaykum junaaxun fi ma axtatum bihi. Mu Yàlla nag mu ne du aay ci yéen li nga xam ne da ngeen caa juum. Xam nga par exemple léegi jigéen xëy day réglé, am na ñoom li ñuy jàngale li ñuy wax alwaladu lil firaash, comme li ñuy xam nga dañuy wax naan par exemple góor su amee doom ak soxna soo xam ne maanaam moom takku ko, doom jooju moom amu ca wàll, yaay ja moo ko moom. Léegi am beneen mbir bu ñuy jàngale boo xam ne sax soo demee ci histoire initiale bi nañ koy waxee ak bokkut ak ni ko nit ñi di waxee ci léegi soo ñëwee ci société yi. Xam nga da ngay gis par exemple surtout yéen sax ñi nekk bitim réew, ah, da ngay gis koo xam ne par exemple da nga am soxna maanaam sa réew wala nga am soxna ci barab bàyyi ko fa tukki lu yàgg, ñu ne soxna soosu mu nekk ci lu mu war sa nekk ba Yàlla dogal mu am ca doom, ñu naan la ah doom ji yow lu mën a xew yow yaa ko moom ndax ci sa buum la juddoo. Wax est-ce que xam nga loolu am na?
Waaw, loolu. Waaw, loolu am na, loolu kañ Cheikh.
Ah, gis nga loolu nag. Xam nga dañ koy jàngale fii. Bëri na ñoo xam ne dañ lay nanguloo doom joo xam ne yow juróo ko yow.
Juruloo ko, waaw.
Te yow Su fekkee ne dafa jugee ci sa koo xam ne da nga ko takkoon muy sa soxna. Waaye su fekkee yaa dem fee séq ak jigéen, mu leer na yow kooku moom yaa séq ak moom yow. Yow xam nga ko. La fa juddoo sax ba doom dafa juddoo sax, des fois mu juddu. Maanaam say waajur di jéem a xataraa yow ko bañ, doom ji ñëw kuppati la.
Waaw.
Ah déet, ah yooyu day am de, doom ji ñëw jël la 100% nguru la.
Waaw, loolu mooy kéemaanu suñu borom, Cheikh, loolu mooy.
Soo doon wut a bañ, jarul sax ay test ADN. Xale bi moom da nga koy xool rek xam ne kii moom sawaay sikki sàkk amu ci.
Waaw, kii moom sa doom.
Ñu ne la yow kooku amoo ca dara. Te yow leer na ne yaa ko jur. Ñooy nag léegi sa soxna moom fekkee dem na feneen lijjanti leneen moom. Yow kooku da nga koy nangu ndax soxna ci si sa buum yow la nekkoon. Mooy ñoom li ñuy jàngale di wax yenn saa yi naan alwardu lil firaash wa lil haahiri al hajar.
Ci seen charia yi.
Yaa ngi gis bu baax. Ah.
Ah, ma ne mooy.
Ah, bismillah.
Waaw, non, ma continuer, Cheikh, ma ne mooy ñoom seen charia yi ñuy teg rek ak seen atte yi ñuy teg.
Kay. Gis nga wax ju ndaw ji rek. Émission la. Parce que lim mën a leeral wa halailu abnaikum allazina min aslaabikum, problème yi am ci affaire doom. Wa halailu abnaikum allazina min aslaabikum, maanaam loolu dafa am li ñuy wax, dafa am ay conséquences ci wàllu charia. Ndax kooku su amee doom mën nga koo takk wala mënoo koo takk? Ndax kooku par exemple su fekkoon dafa amoon soxna ba tàqalikoog moom, ndax mën nga ko takk wala mënoo koo takk? Te su fekkee ne yow yaa ko jur, su amee soxna ba tàqalikoog moom, yow mënoo koo takk. Su fekkee ne dañoo wax ne sa enfant adoptif la, comme xale bii taxawaay boobu lay yor, ndax yow xam nga ne juróo ko. Sa soxna xam na ne yow juróo ko. Nit ñi xam nañ ne yow juróo ko, mais dañ ne comme yow soxna ci sa buum la nekkoon, yow da nga koy nangu boole ko ci sa bopp. Alors que damay ni wax ne leen bàyyi leen xel ne mariage contrat d'exclusivité la ci jigéen. Su ci raxee leneen rek, motif de divorce la.
Waaw.
Waaw, su ci raxee leneen. Parce que même jigéen suy jàpp idda, Yàlla dalay wax ne bu ko génnee te moom bu mu génn. Lan moo tax nga war koo mën a génnee? Mu ne illa an yaatiina bi faahishatin mubayyina, lu dul ne da leen a dikkee ci ñaawte ma nu mu tudd ci ñaawteef wu leer. Maanaam ci mbonte gu leer, ci ñaawteef wu leer. Léegi nag ñaawteef gu leer ndax mën naa weesu nga dem ci dëkk tukki nekk fa 2 at, 3 at, nga xëy ñu ne la soxna sa nga bàyyi woon ca kër ga ëmb na. Loolu leer na wala leerul?
Non, loolu kay Cheikh, loolu kay Cheikh passé na leer.
Ah kay, loolu leer na wala leerul?
Non, leer.
Loolu leer na nañ.
Leer na nañ, Cheikh.
Ma ne sëy ci jigéen contrat d'exclusivité la.
Te loolu, Cheikh, fi nga laal noonu sax dafa am solo si jamono yi ñu toll nii, parce que si réew yi ñu nekk nii, xam naa ne ñu jégal ma sax, mais xam nga léegi dañu toll si jamono bi nga xam ne États-Unis fi mu nekk nii tey, sunu mbokk yi nga xam ne ñu bëri si diaspora bi, nga xam ne fu ñu mën a nekk rek si diaspora bi, nga xam ne dañuy am ay soxna, Cheikh, bàyyi seen soxna yi ginnaaw. Soxna yi am doom. Ñuy dund ak doom yi. Ba Yàlla def ñu bëgg a indi seen doom yi fii. Léegi mu am ay texte diine yu ñu leen di defloo ñoom. Nga xam ne foo mën a nekk si diaspora bi, Cheikh, foo mën a nekk si àdduna bi. Léegi Cheikh, daf si am ay cas yu doy waar yi nga xam ne am na si ñoo xam ne, Cheikh, dinañu dem si ambassade bi ñu si dëkk yi ñu nekk pour war a indi seen doom yi fi ñu fii États-Unis fii. Cheikh, ñu defloo leen ay diiney test pour xool ba xam doom yi ñoo ko jur. Est-ce que xam nga ne, Cheikh, am na si ñi nga xam ne résultat yi dafay génn, ñu ne leen doom yi juruloo leen ko? Te ñu ngi koy dund, ah Cheikh.
Bu baax, bu baax, xam na kay.
Pour gën a dëggal point bi ngay wax, Cheikh, pour war na ne moom.
Non, ça veut dire que li ngay wax noonu mooy DNA test, mooy comme test ADN.
Test ADN.
Li nga wax effectivement noonu la, parce que da ngay bëgg a dem ñu ne la léegi na def test, man test ADN ngir parce que bu njëkk ba da nga naan am sa jarbaat bëgg ko yóbbu mu tukki. Nga ne sama doom la. Wala nga am sa doomu mag wala sa doomu rak bëgg ko yóbbu mu tukki. Nga ne sama doom la.
Fexe noo lijjantee kayit yi ba mu am kayit dem. Léegi nag ñoom it dañuy dem ba mu yàgg, suñ demee ba comprendre système boobu, dañ naan léegi ki ñuy nangu nga mën koo yóbbu mooy koo jural sa bopp.
Ko jural sa bopp, voilà.
Léegi pour ñu xam ndax yaa ko jural sa bopp, test ADN lañuy def. Su fekkee ne léegi test ADN bi wane na ne yaa ko jur, ñu ne ah kon d'accord, mën naa ne. Su wanee ne yow juróo ko, mënta ne. Kon nga gis même li Yàlla doon jàngale ci Alxuraan di wax ne su fekkee ne da ngeen a juum, nga xam ne yow soo juumoon jàppee ko sa doom, comme nga xam ne léegi ndaw si dem na doxi leneen, yow yaa ngi fi xamoo li xew. Xëy na ci diggante yaa ngi tukki, ndaw si dugg na ci leneen ba jëlee fa ëmb, dem ba ñëw, yow nga jàpp ne sax yow yaa ngi fi, yow nga dem ba jàpp ne kii ëmb bii mu yor, yow nga jàpp ne yow la, yow yaa tax mu ëmb, alors que yow ëmb bi du sa ëmb yow.
Waaw, ëmb keneen.
Yow ndaw si waxu la dara, xamoo ci dara. Ndaw si nekk fi ba toll ci am doom, mu am doom, ñu ne yow su ko defee ngay dem di yëgle, ah soxna si am na doom, nangam nangam, xeet yooyu, fekk doom ji yow moomoo.
Waaw.
Mais yow xamoo ci dara. Su fekkee ne nag léegi da ngaa ñàkk a xam ba tax nga considéré ko comme sa doom, Yàlla mu ne loolu aayul ci yow. Wa laysa alaykum junahun fii ma axtatum bihi, du aay ci yéen li nga xam ne da ngeen caa juum. Lii aay ci yéen kay mooy li nga xam ne yéen a ko tey, walakin ma ta'ammadat xulubukum, waaye loo xam ne seen xol a ko tey. Li aayul ci yéen mooy li nga xam ne da ngeen caa juum, waaye li aay ci yéen moom mooy li ngeen juum, moom mooy li nga xam ne juumu leen ci. Loo xam ne yow xamoo nga considéré ko comme sa doom, loolu da ngaa xamul. Waaye nag nga xam naan sama doom la, yaa ngi ci problème. Xam nga mën nga wax sama doom la ci rafetal nii, waaye ndax sa doom la dans les faits, da nga ko considéré comme sa doom dans les faits, jàpp ne yow yaa ko jur, sa sant nga ko war a jox wala nangam. Moo tax mu ne walaakin maa ta'ammadat xulubukum, waaye loo xam ne seen xol yi ñoo ko tey. Mu teg ci wa kaana allahu gafuran rahima, na Yàlla ji moom kuy jéggale la, kuy jagle yërmande. Gis nga benn point ci benn aaya surat 4 verset 23 day régler, ndax fee ci surat 4 verset 22, mais suratu Nisa i verset 22, nee nañ la bu leen sëyeeg ñi nga xam ne seen bàyyi sëyoon nañu ak ñoom. Fii nag bàyyi ya ak maam yu góor ya la ñuy waxal ne leen koo xam ne sa doom wala sab sët lay doon, moo xam sa doom wala sab sët, koo xam ne dafa sëy ak moom ba tas ak moom, daganul ci yow nga sëy ak moom. Waaye léegi loolu tamit day régler ki nga xam ne dañuy wax ne dañ la koy woowee, wala ki nga xam ne moom la ñuy tuddee sa enfant adoptif, wala ki nga xam ne moo xam adoptif bi fu mu mën a nekk, moo xam soxna sa moo dem jàdd ba amee ca doom ñëw, nga considéré xale boobu comme sa doom, te fekk yow nga xam li ci ne. Parce que ségam yow juróo ko rek, su amoon soxna ba tàqalikoog moom, takk soxna soosu xaraamul ci yow, ségam yow juróo ko.
Fekk yow juróo ko. Waaw, léegi Cheikh.
Moo xam mu nekk histoire Zayd bi, cadre histoire Zayd bi. Fii am na solo. Moo xam mu nekk cadre histoire Zayd bi, moo xam mu nekk kaawu ki nga xam ne dañuy jàngale ci lee ñuy wax al-walad lil firaash, te maam gars yi di ko jàngale ci seen téere yi. Te lii sax, lii rek émission la. Parce que lii yaa ngi gis ñu ngi ci mariage. Te waxoon naa ko au début, bàyyi leen may la mariage dafa am yeneen sujet yu muy leeral.
Voilà.
Parce que fi mu toll nii mu ngi leeral affaire li ñuy wax enfant adoptif ba ci cadre Zayd bi. Ak ki nga xam ne dañuy wax ne yow doom bu judduwul ci yoon. Même ñoom seen bopp loolu am na ay problème yoo xam ne juróon na ko ñoom. Te loolu incha allah yooyu yëpp dinañ ci yegg. Loo xam ne ay soo demee ci yéen téere dañuy nettali ay débat yu yàgg yu amoon. Loo xam ne ci situation bii la. Mais aaya dag ma sa partie bu ndaw boobu ci aaya surat 4 verset 23, wa halailu abnaikum allazina min aslabikum. Loolu rek soo ci taxawee dafa am ay points yoo xam ne ci société bi la nekk.
Di créer ay problème le plus souvent, wala boog di nekk ay débat ñuy xañ nit seeni àq ak yu bari. Xaaj boobu, maa fragment boobu ci biir verset boobu rek, soo ci sukkandikoo, li nga mën a leeral dafa bari.
Dëgg la.
Loo xam ne li mu mën a régler ci ay problème dafa bari ci biir société bi.
Non, dafa bëri, dafa bëri, Cheikh. Xam naa ne xam nga sax si histoire bi nga nekk nii si thème bi, am na lu ma la mosoon nettali, koo xam ne man ku ma xam la, Cheikh, ku ma xam, koo xam ne dafa nekk, dafa am problème boobu ci famem, nga xam ne ñoom seen papa dafa génn àdduna, Cheikh, ñu nekk ñett ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, moom ak rakam bu góor ak benn rakam bu jigéen. Mais Cheikh, bi papa bi génnee àdduna, seen papa bu ndaw bi def miraas bi, ku nekk mu jox la sa wàll ci sutura. Waaw, mais Cheikh, bi ñu miraasee ba pare, rakk bu jigéen bi moo ñëw taxaw ne papa bi, seen papa bu ndaw bi, miraas bi dañu koy miraasaat parce que seen mag bu góor bi judduwul si yoon. Dafa juddu te fekk na boobu dafa juddu si hors mariage. Ñu jégal ma si kàddu yi. Waaw, léegi nag.
Waaw, mais xam nga loolu même maanaam ku jigéen ki yow peut-être mën nañ ko blâmer ndax xëy na cupidité, bëgg alal wala nangam. Mais moom it victime la.
Waaw, victime la te voilà, te victime yooyu, Cheikh, ñan ñoo leen ko teg? Mooy ñi nga xam ne dañu ñëw di atte si yeneen i charia jërë ñëw indi seen yeneen i texte, indi seen yeneen i kutubu sita ak seen i téere ak nuñ ko mën a tuddee rek. Te loolu moom ak fu ma munti jógee, Cheikh, nekkul waxu sunu boroom, nekkul lu sunu boroom digle. Ndax sunu boroom moom, Cheikh, li ñuy wax rek, benn téere rek la wàccee si ñun muy alxuraan. Lépp lu mu ñu tere ak lu mu ñuy digal mi ngi foofu. Léegi ñu bàyyi loolu lépp nag, dem indi seeni texte yoo xam ne, Cheikh, jële ko ci fu leen neex rek, ñëw di ko di xañ nit yi seeni àq ak seeni droit. Mbokk moomu loolu, Cheikh, bi ko loolu dalee, ma ne ko yow ñiy yóbbu leen si yoon. Bu ko defee yow li nga xam ne yow da nga ko am muy sa àq, yaak ñoom yéen a si yem, parce que Yàlla sunu borom moom xamul doom bu juddu si biir ak abu doom moom doom la rek, waaw.
Te xam na li koy réglé. Xam na li koy réglé. Gis nga fii ñu toll ci surat 4 verset 23, da koo réglé. Xam nga Yàlla lan la wax ne mooy sa doom? Kan mooy sa doom? Mooy ko juddoo ci sa ndigg. Wa halailu abnaikum allazina min aslaabikum. Yàlla xam na ne bi ma njëkkee bàyyi xel wax jii nii, du point bi ak yeneen i point ci biir alxuraan, ma nattale koog la ñu doon jàngal. Man dama doon wax ne mais ñi ñu doon jàngal yenn wax yi, xanaa ñoom ba ñuy wax, ba ñuy bind, ba ñuy wax ya ñuy wax di ko bind, xanaa alxuraan new fa woon? Non, parce que Yàlla lim ki maanaam ki mu war a ne mooy sa doom ci wax jii de. Ci surat 4 verset 23, point boobu bu gàtt boobu. Wa halailu abnaikum allazina min aslaabikum. Yàlla mu ngi leeral kuy sa doom. Kii sa doom mooy ku juddoo ci sa ndigg. May leen Yàlla waxul ay ku juddoo ci sa ndigg te fekk nga takkoon yaayam ak ku juddu ci sa ndigg te fekk takkoo woon yaayam. Déedéet, loolu wérul.
Sa doom bi nga jural sa bopp.
Waaw kay, ki juddoo ci sa ndigg rek, kooku mooy sa doom ak ku mën a doon. Moo tax may leen alxuraan du ngeen fa fekk concept doom bu juddu ci yoon ak doom bu judduwul ci yoon. Doom doom la ci alxuraan. Te point bi xamatu bu koy leeral. Yow dañ lay wax ne la xale bi moom moo ko, yaayam a ko moom. Waaye léegi xale boobu su amoon soxna ak mu amoon soxna ba tas, yow nga xam xale bi, xam ne amoon na soxna ba tas, comme nee na la yaayam a ko moom, xanaa xale boobu war nga koo mën a takk yow. Te xanaa kon jabar jooju war nga koo mën a takk.
Waaw.
Soo koy takk di waroog alxuraan.
Leer na.
Te am na beneen débat bu amoon, wax naa ci vidéo yi depuis ay at, ci même point bii, ndax dañuy wax ne doom jooju baay ja moomu ko, yaay jaa ko moom. Léegi su dee jigéen, kon ku góor ke yow amoo ca wàll, yaay jaa ca am wàll. Am ñu doon poser question, soo demee ci téere yi, débat boobu mu ngi ca. Ñuy wax ne su fekkee ne loolu la, xanaa kon doom, su fekkee ne doom ji jigéen la woon, xanaa kon baayam war na koo mën a takk, su fekkee baay ba amu ca dara.
Waaw, loolu kaa la de, Cheikh.
Yaa ngi gis. Ñu ne ñoom ñoo koy nettali. Ñu ne non, Imam Malik de déet, mënu koo takk, maanaam Lu mën a xew ci dëgg-dëgg doomam la, waaye ci wàllu charia amu ca dara. Yaa ngi gis ah? Ñuy jéem a def ay gymnastique noonu, yaa ngi seen. Ñoom ñu ne Imam Shafi'i moom biñ ko waxee ne ko waaw léegi comme yéen da ngeen a wax ne doom ji baay ji amu ci dara, yaay jaa ko moom, xanaa kon baay ji war na koo mën a takk. Ñu ne Imam Shafi'i mën a waaw, baay ji mën na ko takk. Yaa ngi gis dangerosité bi.
Waaw.
Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum. Bi Yàlla di lim, bokk na ci lim njëkk a lim mooy doom. Bokk na ci yim njëkk a lim ginnaaw bi mu waxee yaay, doom la ca teg. Léegi nag kii moom yaa ko jur ndax ci sa ndigg la juddoo. Waaye ay nit ñëw nañ ginnaaw bi islam matee ay at yu bari, ñëw ne kooku yow amoo ca dara, yaayama ko moom, su fekkee ne léegi takkoo woon yaay ji. Ñu ne leen léegi waaw d'accord, léegi da ngeen ne yaay jaa ko moom, xanaa kon man mi ko jur te ngeen ne aw ma ci dara, xanaa kon war naa koo mën a takk. Imam Malik ñu ne ñoom ñu ne ay Imam Malik ak ñooñu ñu commencé def gymnastique yi. Naan non, maanaam yow yaa ko jur ci dëgg-dëgg. Comme biologiquement yow yaa ko jur, waaye ci wàllu sharia yow amoo ca dara. Imam Shafi'i ñu ne moom biñ ko waxee, biñ ko laajee loolu, dane doom ji war nga koo mën a takk. Biñ ma ko man ay jamono, man maa ngi ciy wax ci vidéo yi depuis ay at ci ginnaaw, ma ne leen Imam Shafi'i rek moo ci logique. Su fekkoon ne comme yéen li Yàlla jàngale ak li Yàlla wax munoo leen caa tënku ndax doyu leen, ba faaw ngeen dem di laaj ay nit ñoo xam ne yéen ñoom ak yéen ñoo bokk yem ci diine ji. Sigam da ngeen a wax ne doom ji bàyyi ja amu ca dara, waaw kon kay war na koo mën a takk su fekkee amul dara lu leen lii. Yàlla mu ne sa doom mooy ko juddoo ci seen digg, ngeen ñëw dajji loolu sànni ca fu kenn xamul.
Ñëw di teg ay waxu.
Ba pare léegi di wax seen waxu bopp. Moo tax gis nga xëy na ñu xëy na temps bi sax day xat, parce que point bii nii, maanaam li muy leeral dafa bari, parce que gis nga yaa ngi gis benn point ci biir ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu xaraam ci ñun. Mu ngi leeral li ñuy wax doom bu judduwul ci yoon. Mu ngi leeral li ñuy wax enfant adoptif. Ci benn point boobu ci la yooyu yëpp di leeree. Benn point boobu ci la loolu yëpp di leeree. Ça veut dire que alxuraan dafa wax lu leer nañ. Ba pare sax indil leen maanaam xeetu épreuve wala piège. Léegi soo ne doom jooju baay ji amu ca dara. Léegi ñu ne la léegi maam du doonu maam du doonu baayam, du nangam du nangam. Waaw léegi d'accord, léegi moom ndax su amoon soxna ba tas ak moom, ndax baay ja ko jur mën na koo takk? Loolu ko laajoon ñu ne la déedéet.
Ñu ne la déedéet.
Waaye léegi naka la mën a nekkee déedéet ba pare ngeen na baay ji amu ca dara?
Non, megul sens, Cheikh. Cheikh, loolu kay amul, non, loolu amul benn sens, Cheikh. Loolu kay loolu mooy.
Non.
Loolu mooy Non, am na solo, Cheikh.
am na solo, am na solo waxtaan.
Am na fi, Cheikh dafa am benn message bu fi ñëw, xam naa ne waxtu bi mi ngi ñuy bëgg a jàpp, mais kii moom dafay laajte, Cheikh, mu ne koo xam ne papaam dafa takk soxna, mu am doomu jiitle, soxna bi, soxna papa bi, bi muy ñëw mu indaale doom bu jigéen boo xam ne ci doomu jiitle papaam la. Léegi doom bu jiitle bu jigéen boobu, Cheikh, nee na moom léegi jabaru papaam, soxna papaam boobu moo ko indaale si kër gi. Mu ne moom doomu paa bi, ndax moom kooku diine may na ko, l'islam may na ko moom mu takk kooku?
Maanaam su fekkee maa ngi dégg kii, yaa ngi may dégg wala?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax, Cheikh.
Maanaam moom papaam dafa takk jabar. Jabar jooju bi muy ñëw dafa indiwaale doomu jiitle.
Doomu jiitle, waaw.
Moom mii laaj ndax doomu jiitle papaam boobu dagan na ci moom wala déet.
Waaw, pour mu takk ko.
Ah?
Waaw.
Waaw, doom ji fekk doomu papa ji, maanaam doomu paa bi dagan na ci moom mu takk doomu jiitle boobu.
Waaw, mun na ko takk.
Waaw, parce que loolu, non, loolu sax bëri na. Parce que lii ba tey day ñëwaat ci loolu. Day leeralaat li ñu fi point bi ñu nekk nii sax. Parce que doom jooju paa bi juru ko. Kon du sëram. Kon du sëram, dagan na ca moom.
Dagan na si moom. Macha Allah, loolu am na solo, Cheikh. Loolu am na solo. Xam naa ne Cheikh, loolu moom, loolu daal am na solo, Cheikh.
Non, yooyu bëri na sax, non, loolu bëri na sax.
Ah, bëri na, ok.
Waaw, ça veut dire que.